بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نور بالقرآن القلوب وأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيت بلاغته البلغاء وأعجزت حكمته الحكماء. أحمده سبحانه وهو أهل الحمد والثناء. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله المصطفى ونبيه المرتضى، معلم الحكمة وهادئ الأمة، وصلى الله عليه وعلى آله الأبرار وصحبه الأخيار، ما تعاقب الليل والنهار وسلم تسليما كثيرا. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaar, te fas yéene ànd ak yéen ci bayaanu tey bi ci ajuma gi, di leen ndokkeel bu baax ci bis bu tedd bi. Nekkoon thème bu am am solo boo xamante ni mën nañ ni ci wàllu ak am njariñ moom moo waroon a jiitu thème yi fi njëkk yépp, muy al infaq fi sabilillah. Al infaq fi sabilillah mooy, ci gàttal, dañ leen ñëwal ci li nga xamante ni Yàlla wax na ko ci Alxuraan te mu aju ci biir al infaq. Yonente bi wax ko, gaa yu bàyyi, gaa yu baax yi wax ko, ak lépp loo xamante ni jàpp nañ ne bu ñu ko indee rek dana amal njariñ ñi ñuy déglu bu soobee Yàlla, incha Allah. Al infaq dafa nekk loo xamante ni lépp lu baax ak lépp loo xamante ni barke da cee nar a juddoo ak lépp loo xamante ni day ubbi buntu wërsëg, al infaq moom mooy moom ca ngay déparé. Al infaq moom lépp lu baax rek moom mooy ndey, mooy fexe ba sa alal nga di ko bokk ak nit ñi, bañ leen a fàtte te bañ a def li arab nan ananiya, maanaam sa bopp rek ñor la. Kon aaya yi nga xamante ni Yàlla suñu borom lu ko indi te muy wax ci biir al infaq di ci soññe nit ñi, bokk na ci bim naan: aminu billahi wa rasuli wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fii. Foofu ndigal ñëw na fi lu bàyyi ko ci Yàlla, mooy bi mu naan anfiqu. Anfiqu ndigal la loo xamante ni ci Yàlla suñu borom la bàyyi ko jëm ci mboolem ñun ñi nga xam ne ay jullit lañ, mu ñuy digal ñuy def li nga xam mooy al infaq, sunu alal ñu di ko bokk ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy sunu moroom ay jullit, rawat na ñi nga xamante dañ koo soxla woo lool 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 lool. Ba tey Yàlla sunu borom subhanahu wa taala mi ngi wax jaaree ci xadis xudsi bi muy wax naan: yabna aadam, anfiq unfiq aleyk. Loolu suñu borom jëmam moo ko waxal boppam, daal ni: yow mi nga xam ne yaay doomu aadama de, heure boo defee infaq, heure boo jëlee sa alal joxe ko ci yoonu Yàlla rek, man suñu borom du ma la seetaan, naa la jox lu ëpp lool. Loolu ñëw na fi ay yoon yoon yoon. Mathalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Loolu ci Alxuraan la ñëw, Yàlla suñu borom moom moo ko wax. Masalan, ki nga xamante ni dafa yor benn pepp, bi mu ko jiyee, roose ko, mu daal di suq ni nga xam moom mooy juróom-ñaari gub, juróom-ñaari gub, gub bu ne am 100 pepp. Kooku boo xoolee ci tàmbalima ba benn rek la amoon, waaye ci mujjanteel gi am na li nga xam moom mooy lu toll ci 700. Kon loolu njariñal infaq la. Kon nit ki nga xam ne dafa jël alalam baa ko def ci yoonu Yàlla, xamal ne Yàlla du ko seetaanee noonu, te Yàlla dana ko jox lu ëpp li nga xamante ni moom la jox. Al infaq nag dafa am ay yoon. Nit ñi, heure bi nga xamante ni moom lañ gën a bëgg, heure boobu nga di ko génne sa alal mooy heure bi nga ko manee. Bëgguñ nga dem ba nekk ci sa kaw lalu faatu naan bu ma faatoo nañ ma joxe lii wala ñu ngi ma joxe lii. Loolu heure ba mën na laa raw Te bu boobaa yow yaa ko rek sa bopp, ndax yow yaa perte rek, ndax fii àdduna moom loo fi deful rek moom doo ko fekk fële ca yomal xiyam. Kon Yàlla mu ñu ciy soññ di wax naan: wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakum al mawt fa yaqulu rabbi lawla axartani ila ajalin qaribin fa asaddaq. Mi wax naan nit ñi am na ñoo xam ne danañ toog ba dee dikkal leen, ñu naan: Yàlla, may ma 2 jours wala ay quelques ay minutes ma dem saraxe. Léegi diggante boobu la moo tax nit ki waxut ma dem julli ñëwaat ndax ma fekk ko fi, wala ma dem woori, wala ma dem defi taxaw guddi gi. Yooyu yépp mi ngi fi, waaye moom dafa bàyyi yooyu yëpp, daal di tànn li nga xam moom mooy sarax, naan fi mu naan fa asaddaq, li nga xam moom mooy sarax. Léegi la moo tax mu tànn boobu? Am na benn borom xam-xam boo xamante ni ñi ngi koy wax alkaatibul kuwayti, ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm, fan yi jàll bàyyi ko. Mi wax naan nit ki waxut lu aju ci wàllum sarax ndere ne bi mu faatoo daa gis njariñ li nga xamante ni moom la ko sarax indil, te bi muy dund mu defoon ko. Dégg nga, xëy na benn sarax la ma sarax, waaye njariñ la mu ko jariñ ca biir bàmmeelam tax na muy ñaanaat Yàlla ñëwaat ngir defaat lu mel noonu. Dégg, kon jaam Yàlla yi bëri na lool, waaye génne sa alal bëgg na jéem koo bokk ak nit ñi, bañ a sa bopp rek bañ laa ñor, loolu moom dëgg Yàlla lu nit mën a am loolu moo ko gën. Bi Yàlla wàccee man zal lazi yuqridu llaha qardan xasanan fa yudaa'ifahu lahu wa lahu ajrun karim, bi Yàlla di wax naan: ah, ana kan mooy jéem a lebal Yàlla ba bu ko Yàlla di fay fulal ko lu ëpp lam ko lebal? Masalan nga lebal ko 200, mu fay la 1 milliard. Loolu dëgganul sax ci islam, ci suñu borom ak digganteem ak jaam ñi rek la dagan. Kuy naan Abu Daxdaax, benn saxaaba la boo xamante ni bi aaya boobu wàccee, am na benn toolu tàndarma bu amoon boo xamante ni daa jël ko dem saraxe lépp, ngir nag bu ko Yàlla di fay fulal ko, defal ko lu ëpp li nga xamante ni moom la joxe. Ba tey Alxuraan, aaya yi nga xam ñoom ñoo ci wàcce di wax ci al infaq bari na lool. Wax dëgg Yàlla, bu ñu fa doon kii lu ñu fi jóge. Léegi dañuy jaar noonu rek daal ñëw ci xadis ñi nga xamante ni day wax ci njariñal al infaq, di def lu baax, di joxe sa alal, nar koo nanga koo bokk ak nit ñi te Yàlla suñ borom rek tax. Aïcha, xam nañ ko, mi ngi doon nettali, bintu Abi Bakr, mi ngi doon nettali naan: jaatni miskina taxmilu ibnatayni laha fa ataamtuha thalatha tamarat fa atat kullu waxidin minha tamra wa rafaat ila fiha tamratan li taakulaha fa shaqat attamra allati kanat turidu an taakulaha baynahuma fa ajabani sha'nuha fa zakartu allazi sanaat li rasulillah fa qaala inna Allaha qad awjaba laha aljanna. Aïcha mi nettal ni damaa toogoon benn bis, benn soxna su boo xamante ni dafa yor ñaari doom ñëw di yelwaan. Ma dugg ci biir, ñëw génne ñetti tàndarma daa ko koy jox comme sarax. Léegi yaay ji daal di jël ñaari doomam yi, ku ne mu jox la benn, bi ci des mu di ko waaj a lekk. Bi mu nee ba koy waaj a lekk, daa koy jëlaat doom ba, daa koy xar, daal koy séddalewaat ñaari xale yi, nga xam ne moom mujjul lekk dara. Mi ngi génnee, Aïcha daal ni ma dem wax loolu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Yonente bi daal ni ko: jigéen googu de, loolu mu def, Yàlla warul na ko ci àjjana. Kon jigéen googu daa bàyyi boppam, nangoo dee ci xiif ngir ay doomam. Dégg am ñu ne beneen riwaaye mu ne Yàlla gore na ko ci sawara. Ba tey noonu, ku gore ci sawara rek, incha Allah àjjana moom mooy doon sa kër. Ba tey nit ñi am na lu am solo lu yonente bi waxoon, ñu war koo bàyyi xel, te loo xamante ni dafa mel ni dafa réer ci xelu ñu bari, muy yonente bi wax naan: yatba'u al mayita salaasa fa yarji'u isnaani wa yabqa amalu, wa yatba'uhu ahluhu wa maaluhu wa amalu, fa yarji'u ahluhu wa maaluhu wa yabqa amalu. Nit ki bu faatoo, ñett rek ñoom ñoo koy topp, ñett, muy ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay ñoñam, ak ki nga xamante ni moom mooy alalam ak jëfam. Buñ la suulee ba dem, buñ la suulee ba denc la, ba dëj baag ya ca def ya ca war yëpp ñu def ko, xamal ni foofu say ñooñ ñibbi nañ, ay 3 fan, 4 fan ñu fàtte la, sa alal ñu doon ko mu jeex. Léegi boobaa lan moo lay dese? Mooy sa jëf. Sa jëf kese moom moo lay topp foofu noonu. Dégg kon fii àdduna daal kër la goo xamante ni maanaam daf mel ne tool rek, loo fi bayut, doo fi bayut lu ne rek doo ko fekk fële ci yomal xiyam.
Ba tey mbokk yi, yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mi doon wax nan: ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa malikaani yanzilaani fa yaqulu ahaduhuma allahumma aati mumsikan talafan wa aati munfiqan xalafan. Nit ki du xëy mukk, benn kenn ci jaam yi du xëy mukk nere ne ñaari malaaka dañ kaa topp, ñaari malaaka. Benn malaaka bi mi naan: suñu borom, maa ngi lay ñaan diw sàngam mi ma la toppal de, bu fekkee alalam da koo téye, nangu cee def ci yoonu Yàlla, boppam rek ñor ko, maa ngi lay ñaan alal yooyu nga jël ko sànk. Keneen ki di wax naan: Yàlla suñu borom, maa ngi lay ñaan diw sàngam mii nga ma toppaloo de, bu fekkee alalam da koo jël di ko def ci yoonu Yàlla, di dimbali nit ñi, ah, maa ngi lay ñaan lépp lu mu ñàkk rek nga joxaat ko leneen lu ko ëpp, nga joxaat ko leneen lu ko ëpp. Loolu yonente bi moom moo ko nettali di wax ci njariñal li nga xamante ni saraxe wala nangoo dépassé sa alal ci yoonu Yàlla am na ko. Kon ay xadis yu leer la. Kon nag aksiru min as-sadaqa, dee leen bari lu ngeen def ci ay sarax. Sarax nag dafa am ay yoon yoo xamante ni moom ngay jaar pour génne ko, dégg nga? Maanaam bi ci njëkk mooy an taquma biha wa hiya muxlisun, wa huwa muxlisun niya biduni ziyadati suba aw shuhra. Maanaam booy def sarax te Yàlla suñu borom rekk tax, nga ki nga koy jox nga wéet ak moom, moom moo gën. Waaye Sénégal fii daf mel ne dafa am lu fi xew loo xamante ni baaxut. Mooy nit ki dalay yéenee may xaalis wala dara, waaye bu koy def dana woo presse bi, woo média bi, woo rajo yépp ñëw, mu may la 1 million, bu ko defee ñu siiwal ko ci àddina bépp. Loolu amut njariñ. Loolu million boobu nga ci ñàkk rek nga ci ñàkk. Leneen lu dul million boobu nga ci ñàkk amatoo ko ci, doo ci am ngërëmal Yàlla, doo ci am ak fayam, ndax ba nga koy def Yàlla suñu borom taxut. Te ar-riyaa huwa ashirku al asgar, maanaam def di ngistal, loolu mooy bokkaale Yàlla bu ndaw, ngistal. Ndax dafa mel ne ña tax ngay def da nga leen a jël teg leen ci wetu Yàlla, dégg nga? Yàlla mi waroon tax ngay def, defoo ngir moom, dangaa def ngir moroom nit ñi. Kon nag dafa mel ne kooku ngay def ngir moom, da nga koo jël teg ko ci wetu Yàlla, te loolu dëgg Yàlla gënu. Ñaare ba mooy ci aadaabul infaq, an yakuna almaalu xalaalan tayiban, li anna Allaha taala tayib wala yaqbalu illa tayiba. Mooy alal ji nga xamante ni moom ngay jël di ci def infaq, bu doon alal ju lew, bu doon mayee doon alal joo xamante ci sàngara nga jaay ba am ko, wala alal joo nga koo sàcc, wala alal joo xamante ni lewut daal, ak ci nu mën a jaaree daal, en tout cas daal lewut. Li mën a demee daal, liñ bëgg mooy alal yi nga xamante ni da nga koy jël di ko joxe te Yàlla suñu borom rek tax, mu doon alal ju lew, alal joo xamante ni Yàlla suñu borom da koy nangu, ndax Yàlla kat tayyib la, wala yaqbalu illa tayyiban. Kon fexe ba alal yi ngay def, bi ngay joxe asaka, nekk alal joo xam ne tayyib la, dégg. Te nit ki mu jàpp ne alal jooju muy saraxe, Yàlla da ko jël jaarle ko ci loxoom rek, ndax avant mu koy yor keneen moom moo ko yoroon, mu faatu keneen mu jël ko, mu faatu keneen jël ko. Loolu la ëdduna di doxee ba mu ñëw ci yow, ba sa rôle jot, bis dana ñëw nga ñàkk ko, keneen jël ko. Kon fexeel ba diggante bi nga koy yor, dégg, même boo ko ñàkkee sax day mel ne ñàkkoo ko. Même boo fi dee, boo deewee, boo dee woon, boo demee ci sa bàmmeel li ko fekk, maanaam di ci def ay sarax, di ci def loo xamante ni Yàlla su mu da koy gërëm. Wérante wuñ ni ki nga xamante ni dafay def infaq dana am payug Yàlla ci loolu loolu. Loolu nag rawatina pay gi doon na gën a bëri ci bu ko fekkee da koo def iza axrajahu bi shaklin sirri, maanaam ki nga xamante ni da nga koy sarax wala da nga koy jox alal te Yàlla suñu moom rek tax, nga woo ko ba mu ñëw, nga jox ko ndànk, kenn bañ koo yëg. Dégg liñ naan nga mel ni nga xam ne li sa loxo ndeyjoor di joxe sax, sa loxo càmmoñ mën na ko bay yëg. Waxuma laa nga joxe 1 million rek mu siiw ci àddina bépp, loolu baaxul. Ba tey bokk na ci aadaab yi i'taa'uhu ila man bi xaajatin muliha ilayhi wala yaqum fi talabihi. Nit mën nga dëkk ak moom, dégg wala ngeen denn, mu leer na leen kii soxla na xaalis, waaye rus na la koo ñaan. Léegi yaa am sa xel, sa dégg-dégg bopp, xam ne kii kat soxla na ko, bu fekkee mën nga ko cee dimbale, nga dimbale ko ci, nga bañ a xaar ba mu la koy ñaan, di réeréelu di xaar naan comme que moom ñaanuma ko rek, moom duma ko jox dara. Loolu baaxul.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladi lam yattaxiz walada wa lam yakun lahu sharikun fi lmulki wa lam yakun lahu waliyun min addulli wa kabbirhu takbira. Walhamdulillahi alladi manna alayna bi diinin huwa akmalu al-adyaan fi al-ibadat wa fi al-muamalat wa aqwamuha bi masaalihi al-xalq addiiniya wa dunyawiya alfardiya waljamaaciya fi jamici alxaalat. Wa ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah, fatiru al-ardi wassamawat. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alhaadi ila a'la almaqamat. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi ma tawalat adduhur wal awqat. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bi taqwallahi alazim. Falaqad qaala azza wa jalla fi dhikri alhakim: saari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha alsamawatu wal ard uiddat lilmuttaqin. Sadaqa allahu alazim. Ibadallah, inna a'azza ma yamlikuhu al-insanu wa athmanu ma fi hayatihi huwa alwaqt, fa huwa umruhu almuqaddaru fi hadihi addunya, wa li ahamiyatihi aqsama allahu azza wa jalla alayhi, fa qaala azza wa jalla fi kitaabihi: walleyl walfajr wal'asr wannahaar. Falwaqtu idan nicmatun azima, wa ala alabdi an yastasmira awqaatahu kullaha fima yajcalu li cumrihi qiimatan caaliya. Wa qad su'ila annabiyu sallallahu alayhi wa sallam: man xayru nnaas? Fa qaala: man taala cumruhu wa xasuna camaluhu. Cibaadallah, fa kam min shucuubin taqaddamat wa kam min duwalin tatawwarat bisababi ixtiraami afraadiha lilwaqt bidiqqatin baaliga wa istismaarihim lizzaman. Nafaani llahu wa iyaakum bidikri alxakim wa waffaqani wa iyaakum biittibaaci sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iri almuslimina, amin. Wasalaatu wassalaamu ala asrafi alanbiyaai walmursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ndokkeel bu baax, di yeesal suñu ne suñu borom subhanahu wa taala mooy suñu borom, di julli ci yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen ndokkeel ci bis bu mag bi nekk di aljumaa. Dénk suñu bopp bu baax, dénk leen ñu gën a bàyyi xel suñu borom subhanahu wa taala ci lépp lu ñuy wax ak lépp lu ñuy def, bu ñu wéetee ak bu ñu nekkee ci biir ay nit. Kenn ku ne ci ñun, bu ñu waxoon li nga am li ci gën a foor, li ñu tuddee a'azzu ma yamlikuhul insaan, ku ci ne ci ñun li nga am li ci gën a foor, gën ci am solo ci yow, bu ñu ko laajoon mën ngaa wax ne mooy al waqt, te mooy sa heure. Bu la neexee nga wax sa dund, te mooy heure bi nga am ci kaw suuf. Ndax sa heure, sa waxtu, lépp loo am rek ci àdduna ci nga ko amee. Kii liggéey di wut am waxtu moo tax muy liggéey. Ëllëg tamit muy aljanna, ci waxtu ci lañ koy jëfe. Maanaam li ñuy am ëllëg lépp ñu ngi koy jëfandikoo ci maanaam àdduna si, ci heure bi ñu am. Kon ku amul waxtu doo mën a def dara. Maanaam ci ngay mën a liggéeyale sa tey, ci nga mën a liggéeyale sa ëllëg. Dafa nekk lu am solo nag loo xam ne kon li gën ci lu ñu Yàlla may, ma yes naa wax ne loolu la, ndax ci la ñuy fàggoo lépp. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala sax di ci faral di giñ ci heure. Ci alquranul karim giñ na ci ay heure, wax na wal asri, giñ na ci an nahar, wax na wan nahar, giñ ci al layli, wax wal layli, giñ ci maanaam al fajr, wax wal fajr. Kon giñ na ci ay waxtu yu bare bari, ca lépp lu mu giñ rek loolee day tegtale ak màggaayam. Loolu kon day wane gëdd bi nga xam ne waxtu am na ko. Alayhi salaatu wasalaam laajoon nañ ko benn bis: kan moo ëpp sens ci nit ñi, kan moo ëpp yiw ci nit ñi? Mu ne mooy ki nga xam ne man taala umruhu wa xasuna amalu, mooy ki nga xam ne dafa am waxtu bu yàgg ci àdduna, te mooy Yàlla da ko may mu yàgg fi ba noppi nag jëf ji rafet, loolu la ci teg. Kooku mooy ki gën ci nit ñi, kon mooy ki am waxtu. Ndax nit ki bu ñu yàgg na fi mooy Yàlla bàyyi na ko fi mu am temps bu yaatu, ndax ci lay mën a defee lépp lu baax, ci lay mën a fàggoo tamit lu ne. Waaye nag loolu ñu suñu borom subhanahu wa taala may te mooy waxtu woowu, seytaan day liggéey tamit moom tamit, ndax moom tamit day soñum noonu. Waxtu wu nekk mi ngi jëf ngir waxtu wu nekk la mu waxoon la ughwiyannahum ajmain, fexe ba waxtu woowu nga am te man cee fàggu, dana fexe ba nga di ko sànk ci loo xam ne du la amal njëriñ. Ñu bàyyi ko xel bu baax, te mooy di def takaasur, lu suñu borom di wax alhaakumu takaasur hatta zurtumul maqaabir. Dañu nekk di sànk waxtu yi, di ko sànk, di ko sànk ba xëy xëy ne yulub ci bàmmeel, wala nga xëy xëy rek kii jël si roogi ñëw. Ki suñu borom ne su boobaa Nit ku nekk rek fi ne buru ak room di bëgg a dem, day sàkku ñu bàyyi ko fi ab diir. Loolu moom ku nekk dana ci jaar, waaye su boobaa kenn du la ko mën a may. La'alli a'malu salihan fi ma tarakt wala lawla axartani ila ajalin qarib. Ñépp koy wax, te mooy nit ki bu fi bëgg a jógee rek day sàkkuwaat ñu bàyyiwaat ko fi. Gisoo kon yaa ngi sàkkuwaat ñu may la temps tuuti. Loolu nag boo ko xamee kon da ngay fexe ba balaa looloo ñëw, temps boobu nga xam ne am nga ko te loolu ñëwagut te xamoo ban waxtu la, nga gaaw ci. Ndax heure boobu bu ñëwee nit ki buy sàkkuwaat ñu may ko waxtu, danaan may leen ma suñ borom dimbaleen ma ma toogaat tuuti, fa asaddaqa wa akun mina saalihin, ngir ma mën a def lu baax gaaw. Ndax subaa nag lépp da koy leer, day xam ne fa mu jëm yiw rek, jëf rek moo fi nekkoon, li ci des lépp ay nax la woon. Kon baat boobu, ñaari baat yooyu nga xam ne suñu borom ne nit ki buy bëgg a faatu day sàkku ñu bàyyiwaat ko fi ngir mu def loolee. Kon ku ci ne ci ñun daa war a fexe ba teel a góorgóorlu ca loola. Loolu sëñ bu mag bi di wax naan faxtani man baqiya umrin qad mada bi gayri taatin walil xayrin hada qabla fawaatihi. Li des sag dund kon nga xam ne desit la, ku ci ne sag dund daa am lu ci des, xamoo nu mu toll. Sëñ bi ne kon gaawal màng ko balaa faat, nga gaaw jug. Walil xayrin hada, baat bi mu jëfandikoo mooy gaawal da bëri, ndax tamit day faat, day jékki-jékki rek ñëw ci doo xam maanaam kañ lay doon. Loolu kon ñu bàyyi ko xel bu baax, xam ne lu mat a ittewoo la, lu mat a sàmm bu baax la tamit muy waxtu yi. Moo tax suñ borom sax subhanahu wa taala day faral di wax ak ñun ci baat yoo xam ne day taxtale nañ gaaw bu ñu yeex. Saari'u ila magfiratin lay wax, gaaw leen. Fastabiqul xayraat mooy njëkkante leen waxtu yi def lu baax. Wax ni sax yonente yu baax yi ñoom loolu mooy seen melokaan, innahum kaanu yusaari'una fil xayraat. Malaaka yi sax ci loolu lañ nekk, yusabbihuna layla wa nahaara la yafturuun. Ñoom duñ toog, duñ noppalu, waxtu nekk rek ñoom heure yëpp ñu ngi koy def ci lu baax. Loolu dañ cee war a roy bu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la nekkoon, waxtu yëpp da ko daan takk ci lu wér, ci lu baax, yar ci saxaaba yi. Moo tax ba saxaaba yi li ñu daan def mooy ku ci nekk rek da nga daan gëm ne boo xëyee rek gaawal, ndax bul xaaral dara ngoon, bu ngoon jotee bul xaaral dara suba. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax. Sëñ mag bi ci la daan nekkoon. Ku ne xam ne ne mag ñi dañ daan wax naan ñun de biñ ko noppee gis sax lañ xam, lañ tàmbali di xam tëdd, waaye daaw ñu bàyyi sax ñu tëdd. Dana ndax dañu daan wax naan ñu daan wax naan ab tëraay ci kanam boo xam ne ni doy na sëkk, te mooy tëraayu bàmmeel, ku ci egg da nga tëdd bay bëgg a dee. Kon nag gaaw leen jëfal tëraay boobee, tëddaay boobee ku ci ne na ko gaaw bàyyi xel bu baax a baax. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax te góorgóorlu ci waxtu yi, lépp luñ mën ñu bañ koo sànq. Yi koy sànq yu bari la te tasaaroo ci àdduna si, bokk na ci xeeti ndaje yu bari yi nga xam ne day faral di am, grand place yi ak ba ci xew yi sax. Booy xool mën ngaa wax ne daanaka bokk na ci li gën a yeexal doxuk réew yi ba ci dëkk Afrique yi wala suñu réew yi, mooy ndaje yu bari ñuy def. Nit ñi am mbooloo yendoondoo fenn wala am mbooloo toog di waxtaan, te fekk mbooloo moom mën nañoo def ku ci ne bu defoon dara rek loo xam ne nii lañ yendoo toog mën nañ ko def ci leneen loo xam ne mën naa jëriñ seen diine wala mu jëriñ réew ma ci boppam. Waaye ñëpp dañu maase rek yendu fenn ci ay xew ak ci ay jataay, wala sax toog ci garab rek, wala toog di waxtaan wala yooyu, te fekk waxtu yi mi ngi dem. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax. Wala sax am na leneen lu gën a doy waar, mooy machine yu bees yi nga xam ne day am, te mooy xarala yu bees yi nga xam ne moom tamit seetaan da ciy liggéey liggéey bu rëy rëy, nit ñi di ci sànq waxtu yoo xam ne kenn xamul ni mu toll. Seetaan day mel da ci am ndam lool, day booy xool daanaka néewaa na nit mucc ci lim ci sànq ci temps. Ñaata nit ñoo ci yendu daanaka wala di ci fanaan ci heure yoo xam ne loola te ñi ko defar sax ñoom duñ ko def. Booy xool fi ñu toll tubaab bi dañ ciy naxe, ndax ñu heure bi ñu ko def ñoom ña ngay liggéeyaat, waaye dañ ko xëpp ñii rek Afrique ci boppam, ñoom ci la ñuy dëkk di ci yendu di ci fanaan, ñoom ñu gën di liggéey rek. Bu ko defee yow ngay toog, ñoom nag ña ngay liggéey, ñoom di def seen lu leen avancé, ñoom lañ gëm ak lañ jàpp. Kon loolu tamit war nañ ci yeewu, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Waxtu nit ñett yi rek moo ci am, mooy benn nga toll ci waxtu jàng, su boobaa nga tënk sa waxtu ci jàng, bu dee ci heure jàng nga toll, loolu nga bàyyi ko xel bu baax, fexe ba sart yi jàng laaj yépp nga def ko ngir sam njàng tamit jëm kanam bu baax. Fekkante ne sam njàng nekkatoo ci njàng, moo xam fu ko suñu borom yemale, nga jëfandikoo ci li ñu tuddee alkasbul xalaal, dem wuti lu lew. Nit ki wuruta am ak toogaay ci àdduna. Wuti lu lew mooy ku nekk ci àdduna faaw nga dund, faaw nga am loo dunde. Loolu tam nga war a fàggu ci anam gu lew, moo gën nga toog. Soo toogee bàyyindi ko rek, benn nga taalal sa loxo wala nga def ko ci anam goo xam ne du dagan. Ñaari rek mooy am ca ñaari benn gënu ci lool. Kon faaw nit ki tamit, moo tax sëñ bii di ko wax na wa talabul xalaali fardun, Loolu sëñ bi wax ne farata la nit ki sàkku lu mu dunde ci anam gu lew, te mooy mu nangoo yëngatu bañ a toog. Loolu te ñu bàyyi ko xel bu baax. Loolu mooy ñaareelu marxala bi. Bi gi des mooy nit ki bu xamloo ci waxtu xamlu di yëngatu ngir addunaam bañ a toog, mu bàyyi xel tamit ëllëg. Loolu mooy taqdimul a'mali saaliha, kenn du ko fàtte. Ndax tamit di ko di bàyyi xel ne du liggéey rek ngir tey kese kese, déedéet. Tey da nga fee nekk di fi dund, waaye daa am gën a dund gu gën a yàgg goo xam ne moom nga war a gën a jëfal dëgg-dëgg. Loolu suñu borom di wax: wal tanzur nafsu ma qaddamat li ghad. Ku ci ne ci yéen na xool ëllëg tamit lan nga ko bàyyi, lan nga ko dencal. Boo xool nit ñi ni ñuy farloo ci li ñuy dencal tey dafa jéggi dayoo sax, maam nit ñuy sonne ci këru tey, ni ñu koy liggéeyale nga xam ne da leen di jaral lu ne, waaye këru ëllëg duñ ci sonn daanaka, day mel ne dañu ci bàyyi ko. Ci loolu tamit njuumte la, ndax këru ëllëg mu gën a yàgg te moo gën a mat a ittewoo. Ku nekk bu mu ko fàtte, wal tanzur nafsu ma qaddamat li ghad, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Te loolu bokk na ci li ci gën a am solo mooy joxe ci la bokk, comme ni ko mbokk bi dañ waxtaane léegi. Mooy nit ki tamit lu la Yàlla jox ci sa alal rek nga di ci fàggu sa bopp ëllëg, bañ koo denc denc yu bari yu ëpp, waaye tamit di joxe. Ndax kat ay bi suñu borom waxoon ne nit ki bu fi bëgg a jógee day sàkkuwaat ñu bàyyi ko fi ngir mu joxe, fa asaddaq lawla axartani ila ajalin qarib fa asaddaq. Kon nit ki ne ko teel a tàmbali, tàmm ko bu baax a baax di ko def. Loolu bokk na ci jëf yu baax yi nga xam ne yu mat a bàyyi xel la. Ñu Yàlla suñu borom dimbale bu baax te jéggal ñu te faj suñu aaji yépp te musal ñu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.